Moom de alalu Yàlla la, sàmm ko rek am jàmm. Bul dóor, bul saaga, soo bëggee am ndam. Bàyyil xel ci xale yi ndax mooy avenir réew. Soo ko defee xel mi naat, soo ko defee xel mi naat, na jàng ji sori.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ne si turam ak santam. Man la Issa Niang, directeur école Seydina Issa Laye A bu Cambérène. Waaw, tey waa projet bi dañ fi jaaroon gannaaw bi ñu ñëwee ci suba jox ñu ay produits yoo xam ne pour désinfecter ak pour raxasu, muy ay eau de javel, ay madaar ak ay grésil ak kotol yooyu. Dañ fi jaaraat ñëw indi ñu petit carnet yi nga xam ne lu am solo la, parce que li indi solo mooy dañoo am habitude bu ñu xëyee élèves CM2 yi des fois di leen natt, di leen jox ay exercice. Donc exercice yooyu, élèves bu ñu koy def dañuy xotti seen cahier yi, ay feuilles ñu ko ciy def pour ñu mën ko corriger. Donc léegi nag bu ñu amee petit carnet yi, moom laa leen wax, ku ne da ciy mën a def turam ak santam ak classe bi mu nekk. Comme ça ñu mën chaque matin ñu defal leen ci exercice yi, ñu mun ko ramasser, ki koy corriger corriger ko. Donc vraiment lii am na solo, parce que su dul woon loolu tamit dañuy jënd ay cahiers yoo xam si la ñuy détacher ay feuilles, mais ni mu nekk nii mun nañ ko jël ni di ko utiliser. Donc vraiment lii lu am solo la. Donc partenariat bi ñi ngi remercier ñi partenaires yëpp, waa projet bi Pencum Ndakaaru, waa Thiaye Fan, di remercier Sena Diop mi nga xam ne moo leen fi nekkal di kilifa gi, ak ñoom Aziz ak ñoom Khalifa, di remercier aussi Do. Vraiment ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Lii lu am solo la. Yàlla na partenariat bi yàgg, Yàlla dooleel leen, jàppale leen te may ñu ndam aussi. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.